Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer. Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. Ñoo ngi leen siyaar yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa sëñ Muntaxa, di ñaanal ko fan wu gudd lool ak sëriñ Amdi Xadi mi. Loolu weesoo, ñoo ngi lay ziar bu baax sëñ Fallou Fall moom sëñ Amdi Yaasin, di sunu yaakaar tey ak ëllëg. Di la wax ne xol sedd dina yàgg naa sedd, waaye tey la raw. Te mënewuñu wax nag, waaye dafa nekk loo xamante ni sañuñu koo bañ. Di la wax ne sëñ bi sant nañ la bu baax, di la ñaanal saw fan gudd lool, nga ànd ak wér. Di ñaanal say rakk yëpp, di ñaanal sunu maam it aw fanam yàgg fi lool te wér. Di ñaanal sëñ Seexuna mi nga xamante ni moom nga ñu booleel muy sunu soldaar, nga jël ko jiital ko. Di la wax ne ni ñu war a taxawoo yow, moom foofu la ñu taxaw, te xeebuñu tamit fi mu ñu teg, ndax lépp loo ñu war a defal moom moo ñu koy defal. Loolu ñoo ngi ko ci sant bu baax. Di la wax ne fépp foo war a taxaw it moom taxaw na fa. Sëñ Seexuna, sant nañ la bu baax, ñun ñëpp beral na la suñu nuyoo bopp, di la ñaanal fan wu gudd lool. Lépp loo mébét ci sëñ beet it xam nañ ko, yàlla na ko Yàlla mottali ba nga fekk lépp ak sëñ bi ak Cheikh Ibrahima mi ñu fi bàyyi. Di la wax ne sëñ bi, addiyee jiñ doon laaj te nga joxoon ñu ci ndigal, ndigal loolu matale nañ ko. Ñoo ngi ciy sant nag, du sunu jàmbaar, sa bëgg-bëgg la, te soo bëggee boo ñu waxee dañ cee war a taxaw. Taxaw giñ ci taxaw nag, wax dëgg Yàlla kawe na suñ njort lool, ba na nga ko bëggee woon amee na ko. Kon loolu ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax, di la gërëm, di la wax ne comme lañ waxoon rek, sagal nga ñu fu ne, ndax am sëriñ boo xam ni boo ñëwee mu ñëw, boo ñëwul mu ñëw, kooku da ngaa war a fexe ba yow la nga am as néew nga def ko ci. Loolu nag ñoo ngi la koy sante bu baax a baax sëñ bi, di la wax ne suñ xol sedd na guyu, sagal nga ñu, sagaleekat fu ne sagal nga ñu fa. Waaw, di la wax ne la ñu sosoon matal nañ ko, addiya ja man na loolu, sant nañ baax nag. Kat kàddu gi dañ ñu koo joxoon rek, ñoo ngi lay ñaanal saw fan gudd lool te wér ak sëñ Tuubaa. Bëgg nañ nga yàgg fi lool te ba lépp loo ñu laaj ñu jox la ko, boo ñu ko laajee yëpp ñu dajale indi ko. Ay gone lañ nag, tàmbaleeguñ fu ñuy am, tàmbaleeguñu fu ñuy ñàkkee. Toq toq moo gën a yuret nag, ñuy ñaanal ñu am toq yu rëy te jege ba lépp loo mébét ñu ñëw. Gis nañ li nga songu lépp, du caagi ne da nga koo man, sag njàmbaar la. Ñun xam nañ ne li nga songu lépp mënoo ko, waaye sag njàmbaar la. Ñun te ñun it li ñu sosoon it nekkul ne dañ koo man ba nga sas ñu ko, waaye dañ cee dox ak góorgóorlu moo tax ñu man ko. Moo tax nag képp koo xamante ni daal dugal nga ci sa ñaq, na nga xam ne tànk sëñ bi amul ginnaaw, kanam dong la am. Lépp loo ci def déwén, bu déwénaatee boo bëggee mu yokk dana yokk. Ñun de lañ ca defoon xam nañ ne yokk nañ, te ñoo ngi ñaan Yàllaat it ñun ñëpp nga yokkalaatal ñu ba déwénee kenn ku ci ñun ci ni nii ñu teewee ñu ci ëpp mën a joxe nag. Am nañ ak yokkute, ndax yokkute mënut a weesu saw fan gudd nga fekke ko, am jabar am njaboot, di am addiye jooy joxe, di mën a joxe njël, loolu ak yokkute la. Ginnaaw amuñu luñ denc ci poche nag, fas yéene nañ daal lépp luñ am sedd la ci, jox ci ndey jox ci baay. Bu ñu Yàlla dénkee ak njaboot it ñu fexe ko ba nii ñu àndee ak ñun ñu def ko, ñu ànd kook njaboot gi, te xam nañ ne ñu nag yow la woon ak suñu baay. Waaw, sama baay man daan naa wax ne ba may nekk daara ji xalaatu woon danaa am doom ba di ko jox sëñ bi, ba wëlbatiku am doom muy joxe addiye nga di ko liggéeyloo mu di la liggéey. Ñun nag foofu suñu bàyyi taxoon fi lañ bëgg a taxaw, mooy féete la fépp. Boo geesoo gis ñu, boo ñu woowee ñu wuyu. Buñ amul luñ joxe fas yéene jël suñu doole Jox Sëñ Seexuna mu booleeg lim am ak kullu dongab tërbiye boo xam ni ci kër sëñ bi la nekk, ñu jox la. La wax ne sant nañ la bu baax Fall yaram, barke Sëñ Tuubaa. Mënuñoo wax na, waaye sant nañ la bu baax. Soxna yi, donga yeeg ñëpp teew nañ, ñun ñëpp a ngi nii, sa njaboot daal a ngi nii. Ñoo ngi sàkku ci yow it ñaan gu wér, gudd fan.
Nuyu tamit ci mboolem jamaatul xidma bi yëpp, daayira bi yëpp lay nuyu, mboolem góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sa njabootu bopp gaa ngi ci biir di ay jigéen, ay jàmbaar lañ, kenn rawu leen ci. Sarak yaa ngi ci biir, jàmbaar leen, kenn rawu leen ci. Loolee nag bu amee, dañ koy sant Yàlla, ndax it wax dëgg Yàlla lépp loo ne jox nga ñu ci ndigal. Serigne Cheikhouna mi it day jottali cant goo xamante ni mboolem daayiratu jamaatul xidma bi ñoom lay sant, ndax gis na ni su wootee moom dinañ ñëw, su laajee it daanañ ko jox. Ñun de bañ fi jógee ba léegi ci ndigal loolu lañ ne, moo ñuy woo nañu wool diw, wool diw, wool diw, te loolu buñ ko waxee mel na ni ñu ngi ci liggéey bi. Mboolem soxna yi nga xam tamit ñoom ñoo booloo nekk benn, nekkoon soxna yi nga xamante ni ñoom ñooy soxna yi taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi, tey dañoo booloo yokku ci liggéey bi. Niñ ci yokkoo dañ ne ñoom kat du ñu jëm ginnaaw, waaye ku ne xam nañu soxna yi seen i mbir jëmul ginnaaw, ndax soo wootee liggéey da nga leen cay gis, soo laajtee tamit dañ lay jox. Amuk taalibe nag moo waral fu ñu nekk rek ñoom di nekk ci ginnaaw, waaye ñu am pësteef lañ, ñu bàyyi xel tamit liggéey bi lañ. Serigne Cheikhouna mii nag nee na mi ngi leen di sant te di leen gërëm, mboolem li nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ndaxte daayira bi dañ koy commencé ci ñoom Baye Bada. Sëñ Amdi Yaasin Fall kat moom moo sosoon daayira booba, dénkoon leen ko, ñoom it ñu nekkoon ay jàmbaar, nekk suñuy magi taalibe, ñuy roy ci ñoom tey ba mu egsi ci ñun. Sëñ Cheikhouna mii tamit nga digal ko li nga ko digal, wax dëgg Yàlla ñun de ba ñu booleeg moom ak léegi amuñ ci lenn loo xamante ni danañ ko ci réccu. Ñun buñ la gisul sax gis ko, noo ngi sant, ndax xam nañu fépp fu mu nekk yow yaa ko fa bàyyi, lépp lu muy def yow yaa ko ko digal. Noo ngi lay sant Fall, te ji ñaanit sa fan wi gudd lool, ndax comme ni ko Baye Mor waxee, da ñuy sagal fépp foo teew fu ne ñu war faa sippi jëf wala ñu war faa jëf. Wallaahi lazim ñun de dinañ bég, dinañ kontaan, ndax xam nañ ni doo ci jëm ginnaaw, ca kanam rek nga jëm. Bu paasee loolu it nee na mi ngi sant maam Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moom mooy jawriñu daayira bi, boole koog liggéey boo xamante ni da koy def ci mbooloo mi ak yittey boppam ak xéewal goo xam ne dañ ko koy dénk, mu koy denc at ba at. Loolu jàmbaara ko man ak ku ñu dimbale, ndax yombul. Nee na nag nga ñaanal ko ko bu baax. Bu paasee loolu ñu ngi wax ni jamaatul xidma li nekk ci biir ak li nekk ci biti ñoo yem. Am na ñoo xam ne bitim réew lañ nekk, am na ñoo xam ne tey yegg si wuñ tey ci jotaay bi, waaye nga xam ni Fall tey ñëpp a ngi fi. Waxtu wi nag moo xat, waaye nu ngi sant bu baax, réccu wuñ tamit li nga ñu booleeg moom, ndax lépp loo xamante ni rek wax nga ko rek daanañu ko wax. Ñun lépp lu ñu mën ci biir ak ci biti daañu ko def. Ni ko Baye Mor waxee, lim bi toll na ci 2 million, mooy noonu rek nga ko bëggee woon, noonu it la Yàlla sunu borom dogee ñu amee ko noonu. Ndigal li nga xam ne mooy ndigalu sëñ Sidi yi nañu defee woon daaw, génnewaat nañ ci 20,000 yoo xamante ni dañ cee jënd 20 tablette yi nen ak ñetti bidon yi diw, ñu bëgg koo tàmbale liggéey bi nga xam ne yaa ngi ci biir. Di la wax ni Fall, fépp foo nekk suba ngoon, soo ñu gisul bu nekk suñu xel ngi ci yow. Ñi fi nekk ñëpp tey seen i jëf, seen yéene moo ëpp seen i jëf, ndax kenn ku ci nekk ci ñoom ñi tey boo sañoon booy jox sab sëriñ da nga koy jox loo xamante ni foo ko sippee rek ñu naw ko, ndax it addiye daa foor, in ma teel la it daa yombul, ku la koy wax ku nekk dalaa bëgg a dimbale. Noo ngi ñaan it Fall nga fekkal ñu ñun it ñu góorgóorlu ba lii nga xam ne yaa ngi koy sase année bu nekk ak ndigal lu ñëw ñu am ci ak njàmbaar. Njàmbaar li nag mooy ni nga ko bëggee nga amee ko noonu. Sëñ Cheikhouna nag nee na mi ngi sant, mi ngi lay gërëm Fall, di ñaan it sa fan wi guddul. Sa doomi bopp yi di doomi di soxna yu jigéen yi, ñoom it ñu ngi góorgóorlu, daayira bi kenn rawu leen ci. Ñii di say doomi bopp tamit yu góor yi, kenn rawu leen ci daayira bi. Jigéen ñi ci laay gën a poussé, ndax ñoom jàmbaar lañ. Ndax it soxna Ndey Njaay mais di soxna Mbay Seck Jaañ moom it ak soxna Maguette Fall mais di soxna Ablaye Fall, ñoom it dañoo booloo ak soxna yu topp ci seen ginnaaw yëpp, ñu bëgg ne yëf yi kat bëgguñ cee jëm ginnaaw, ndax liggéeyu Cheikh Ibra Fall bii kat wax dëgg Yàlla am na soññee waaye amul ñëwee nag. Waaw, bu ko defee nag ñoom it ñoo ngi ci biir, lépp lu ñu dajale boole nañ ko addiyee ji nga xam ne ñoo fi teew ñu indil la ko. Noo ngi sant bu baax di gërëm te ñaan it nga may ñu nga defal ñu ay xéewal yoo xam ne saa buñ ko amee rek indi ko. Wóor na Cheikh Ibra Fall, buñ ko amee amul fuñ koy làq-làqal wala fuñ koy wala buñ ko amee na ruñu ko indi, nañ ko wuute rek far benn yoon mu jeex. Loolu rek la ñuy ñaan waaw.
Di leen sant, góor ak jigéen, mag ak ndaw, dongoy laxasaay Sëñ bi wax ne seen liggéey agsi na ci moom. War a tombeek ñetti àjjuma ci weeru koor bi. Fii ci pàkkab maam Cheikh Ibra Fall bi di Baye Fall gi. Ci ndigalal sëñ Amdi Khady Fall mi xalif général di Baye Fall. Yàlla na yàgg ak moom te na ànd koog moom ci barkeb sëñ Touba. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax di gërëm góor ak jigéen, mag ak ndaw, di wax ne lii Pastef mënu koo weesu, njàmbaar mënu koo weesu, yitte mënu koo weesu, bëgg-bëgg mënu koo weesu. Kon ne yéen nee ne kon yéen wàcc ngeen. Lim bëggan defal ngeen ko ko. Seen ak bëgg yàlla na ko Yàlla ak sëñ Tuubaa def. Ba kenn ku ne gis ci boppam, gis ci lu gën a kaw njortam, muy góor nag ak jigéen. Wax ne ne Seexuna mii ma leen booleel ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom la samp ak Baye Moustapha mii doon wax léegi, tànk yi seen waajur yi àndan doon ko doxee ci kër gii, bu neppee ba ngeen demee dem ba gisutee seen waajur yooyu, li ngeen doon doon ay tuut tànk, da ngeen xañ seen tànk baay yooyu, teg fi seen tànk rek jëmale ko kanam. Te sëñ bi dafa wax ne ku yokkut yaa wàññi. Kon seen taxawaay moom nee na gis na ko, xam na ko, xam na pas-pas yi seen xol yi, xam ne bu fekkee ne kenn ku ne la nga yéene, xam ne boo ko aman lu sëñ bi luñ ko teg rek, kenn ku ne dee taxaw ne maa koy jëf. Loolu nag yàlla na ci àgg ak jàmm te ngeen def ko ci barkeb sëñ Tuubaa, ndax xam ne yéene yi, xam ne pas-pas bi, xam ne bëgg-bëgg bi. Sëñ bi ne xolam sedd na guy. Ne sëñ Seexuna mii nag da koy ñaanal rek te xam ne boppam rek lay defaral, waaye ne sant na ko de, sant na yi ñim àndal itam, ndax bu dee ca tool ya Seexuna fay njëkk, moo fay mujj. Bu dee ci liggéey yii muy liggéey ci dëkk bi ak lu mu mën a doon lu ne, Seexuna yi njëkk a xëy, mooy mujj a wàcc. Ànd koog ñu yéen ñii nga xam ne yéen a ko ci jàppale, ànd koog moom. Kere ba mu leen booleeg moom ak léegi itam, xoolu leen la jëkk ji ko jëmmam ji tuuti na, xool leen la jëmmam ji sew na, den koo jàpp ni sëñ Amdi Yaasi, jàpp ko ni sëñ Fallu Fall. Lu mu leen digal ngeen ne ca, lu mu leen tere ngeen bàyyi ko. Ba daanaka bu mbooloo bi dajoo ci barab sàngam sax, bu ko xoolee Seexuna mooy jóg seet kenn ka toog ca mbedd wala ka toog ci roq ba, ne ko kaay ci liggéey bi. Mooy soññ te kenn mësu koo jéppi, kenn mësu koo mere, kenn mësu koo def leen. Sëñ bi nag nee lépp yëg na ko, xam na ko, waaye lim xam moom mooy ak cant la xam ak ñaan ak di ñaan ak dolli ko faaw àdduna ak àllaxira. Lii mu wax nag sëñ Seexuna, man am naa lu ma ci mën a seere. Bu dul benn du ñaar, Seexuna ñëw na sama kër guddi, waat naa ci sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, ne Baye Souley kaay, diw di dafa tawat, xam naa sëñ bi sax yëwu ko, ma bëggoon ñu ànd dem seeti ko. Bu ñu àndee bu jub buntu kër mu làmp poosam génne 5000 ba juróom benn, ne boo demee ne ko sëñ bi ma ko yónni, sëñ bi nu yónni. Su ma demee xool kooku daal ne ko sëñ bi de moo nu yónni, ne daanaka bëkk démb la soo ko yëg sax wéradi gi, mu neen Seexuna na nga ànd ak sa Baye Souley ngeen dem seetali ma ko, joxe ko. Bu jëlee saa ba am ñaari fan maa koy netti sëñ bu ne kooku kañ la wéradi woon. Kon nga xam ne kon moom mi ngi ci li mu war a nekk. Kon koy defaral kookee di ko defaral ginnaawam, bëggu dara lu yàqu, ma ngay defaral taalibe waaye mi ngay defaral kilifaam gii. Kon nag defar googu Yàlla dana defar àdduna, dana defar àllaaxira. Yaa ko la àndal nag ak koo sopp. Te it sëñ bi nee sant na la, gërëm na la, di sant nag mbooloo mi nga àndal, jëwriñ ji nga xam ne itam moom la sëñ kan wax léegi. Lii moo gën a métti ci ab ànd, ñëpp doy loola di yëkkati di la dénk, nga di ko téye 12 weer, te boo ko indi mu ànd ak xel mu dal ak xol bu sedd, dara bañ caa manqué. Du njàmbaar de, dañ laa dimbali. Kun dimbali rek ko man, ndax jamono yi xat na, jafe-jafe yi bari na, te it xaalis saytaane la. Waaye kon ku ko mën a denc ren ba déwén 12 weer te dara manqué wu ci, te ni la ko jox ay dërëm ki ñaar nga di ko garder ba di ko jébbale, as gor nga, ab jullit nga, ab taalibe nga. Yàlla na loola sax, yàlla nay dem a dem ba du ay gétt nag nga di ko jiite, ñu ànd koog ñoom, nga ànd koog gone yi ak ñëpp. Jigéen ñi tam sëñ bi ne mi ngi leen di sant, na ngeen xam ne seen bopp rek ngeen defaral, ndax lu ci waay def de bu ëllëgee doom ja nga xam Yàlla mën naa dund mu dem a dem a dem ba màgg ba féete la fépp, dee defar àdduna ak li ci biiram te kenn du ca mën dara. Nee jërë ngeen jëf, sant leen bu baax a baax, ndax liggéey yi ngeen di liggéey képp nee moo jëkk a sedd xolam, waxuma nag alal ji, liggéey yi képp moo jëkk a sedd xolam. Saa yu wootee ngeen ñëw wuy si, futti ko, bàyyi seen yi te bàyyi seen lépp, di ko xëyal guddi, di ko xëyal bëccëg, te di woon ci diglu dara lu ngërëmam. Nee na loolu rek doy na ko sëkk. Lii nag tegandaay rek la, tegandaay rek la. Waaye nag tegandaay lii yàlla na Yàlla bu déwénee ngeen di ko def ay kabe yooyu ne fees dell ak i xar ak i nag ak i gëléem di ko andi. Te ñaanal sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool, te yéen bi Yàlla jàppale ko te téejal ko ko, te fa mu ko bëgg a yóbbu mu yóbbu ko, te lépp nag ñu ànd ko moom ci ginnaawam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen, ñu ngi ñaanal ñëpp, tale leen ñu ñaanal leen.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.